Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.
Asalaamaaleykum mbokk amateurs yi, asalaamaaleykum yéen ñi seetaan si Ligue Sénégal TV. Ah, waxoon naa leen yéen samay téléspectateur, dama leen jox émission yi wër te wër. Tey nag dama doxantu génn fu sore sori, fu ma nekk nag du ma ko wax góom, ànd fekk benn champion boo xamante moo war a génn sortie bu mag le 25 décembre, journée Baba Diaw, mu war a bëre grand combat mook Jackson. Mais avant tout dama si ànd ak ndoxu Casamance moo leen di may émission bi. Chaque émission rek boo leen di seen am rek da ngeen gis mu ànd ak ndoxu Casamance, moo leen di may émission bu mag a mag bi. Ñaq, ziar naa la.
Waaw, sama grand, suma xarit, sumay nit, maa ngi leen di fay, di leen ziar bu baax a baax, di wax ginnaaw mu sant Yàlla rek, julli si Yenente bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax, di leen ñaanal fañ nekk, Yàlla xare leen àjjana, ak képp ku leen fekk, képp ku leen fa kuñ fa fekk, ku leen fekk, Yàlla boole leen xare àjjana. Aussi di sant fu ma jógee muy Caaroy képp, bàyyi ma kenn nag, di leen sant, di leen gërëm, di ñëw nag sama moniteur muy Ibba ak Aline Fall, xam nga, ak Ron Bangoura, ak ñi ma àndal muy Malick Niang ak Babacar Sarr, moom mu joxoon ma ko waa Les Pro bi yëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen gërëm nag, di leen sant, di kontaan tam ci seen Casamance bi. Xam man moom Casamance dama ko yeb, waaw, parce que bëri na dëkk yoo xam si am naa fay mbokk. Kon lii moo gisee ngeen def ko mu nekk lu leen gunge, dama si kontaan, xam ne ñoom tamit garab gi sax waaw hygiène de vie bu baax la lay jox. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm. Waaw kay.
Ñaq, bu ñu bëggoon a xam ñaq ñaata combat la bëri?
Waaw, bii ma jëm mooy sama 22e combat.
22e combat.
22e combat, waaw. Depuis 2011 ba 2022.
2011 nga commencé bëri.
2011 laa commencé bëri arène.
2011 ba 2022.
22 combats.
22 combats. 22 combats yi dama bëgg nga ñamal ma si tuuti rek, kan ak kan la ñaq daan?
Waaw, ñàkk jariñ premier combat mi ngi bëreeg Wuteng Keleng. Deuxième combat mi ngi bëreeg Drogba bu Pikine. Troisième combat mi ngi bëreeg John Sina. Quatrième combat mi ngi bëreeg Bofit. Cinquième combat mi ngi bëreeg Mbayteen. Septième combat mi ngi bëreeg Boy Baol. Huitième combat mi ngi bëreeg Général Fass. Neuvième combat mi ngi bëreeg Nandi Fall ak Jay naa ko teg ci Jokkel, teg ci Ndongolo ñaari yoon. Moussa Balla Gaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Jay naa ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Aussi xam nga ki fi jógee muy Ramdan, ñu ngi koy jaal ak lu làmb yëpp àdduna, parce que nit ku baax la woon. Ñu ngi koy jàlle ñëpp, képp xamoon Ramdan ñu ngi koy jaal, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana. Moussa Dioum tamit Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana. Waaw, kon ñi fi jógee ñëpp Yàlla na Yàlla xaraa àjjana. Samay combat noonu la demee, parce que chaque saison damay bëre 4 combats.
Waaw. Chaque saison da ngay bëre 4 combats.
Combat bu yéex ba yéex 2.
Pourquoi saison bi passé bëre woo 4 combats?
Waaw, saison bi passé xam nga dafa am ci lu ma jugee tombé combat bi ñu kii ko renvoyé waat ko, moo tax mu bëre ma 2 ba 3, benn laa bëre ci 3 ans yi nii, ci 2 ans yi ñu mujj yi 2 combats laa bëre, muy 2019 bi ak 2020 ak 2021 bi, waaw.
Saison bii ñu nekk nii bi mooy sa premier combat saison bi?
Waaw, bi mooy sama premier combat saison bu soobee Yàlla, si saison bi ñuy dugg nii, waaw.
Combat bi du taxaw na depuis daaw.
Waaw, combat bi bu mu taxawee def naa 6 mois lay toll wala 4 mois depuis daaw, waaw.
Nga mujjee bëri le 12 décembre daaw yaa kéwoon.
Waaw, man décembre moom Yàlla dafa def naa bëri naa 4 ba 5 wala 3 yooyu, te yëpp ndam laa si am, parce que décembre man xam xale yi samay xarit lañ, te dama tàmm di leen jox coto Noël. Fa Yàlla def daam daaw bëri naa kéwél décembre 12, tey mu war a bëree Daouda Diop Jackson 25 décembre.
Nga ne nga war a bëreel?
Daouda Diop Jackson 25 décembre, kon man mis naa décembre.
Ku la wax Daouda Diop la tudd?
Non, ñun xamante ni loolu méttiwul, damay wax ni rek, waaye loolu méttiwul, loolu dara.
Nga war a bëreeg Jackson, tolluwaay lam boo liiree palmarès su njaq, palmarès dafa riis. Ku bëreeg Mbaye Tine, bëreeg Laay Pythagore, bëreeg Buwa Fit, bëreeg Boy Bawal, ñooñu ay champion lañ. Teewul ñaq saa yu bëree benn étape lay toll. Pourquoi ñaq choisir Jackson?
Non, choisir ma Jackson, Yàlla xam na loolu. Jackson su ma doon su doon palaa ma ne la nu ma ko mën a waxee,
Mooy sa maafe wala?
Damada, non, damada sax day xaw.
Mooy sa domada.
Non, mboroxe fël ni ko bëgg day may doole. Waaw, damadaa bu bëri fëriñ, bëri bineegar lay doon su doon palaa.
Su doon palaa.
Waaw, parce que boo déggee ma wax loolu mooy tey li nga wax leeral nga lool, parce que ku ma suivre rek yow xam ngeen li ma, parce que dund ngeen làmb. Heure war na fekk feneen ak feneen, waaye Yàlla dafa def làmb dañ ma bàyyi xel ci lépp, parce que li ñuy wax mooy saa su ne ñàkk du ñëw nga xeeb ko, du ñëw li war a nekk ci moom nekkul ci moom. Aussi day indi doole te mbëri nag ma wax la benn secret: suñu xamee na nga dëgër, bëri doole, am jom, ginnaaw gi wóor wóor naa dañ lay teggi. Li lay dimbali ci loolu rek muy amateur. Maanaam li ma dimbali mooy amateur dañ ma bëgg, promoteur dañ ma bëgg, parce que chaque ñu ngi contact. Combat bi tegoon nañ six mbër yoo xam ci ñetti fan lañ laaj bëri moo la waxoon champion da nga naan ne waaye jarul ma koy wax.
Six mbër.
Six mbër ñoo xam ci Baba Diaw mi may dégg, Abdoulaye Ndiaye mi may dégg, kuñ seet nga ne non, c'est-à-dire sama nijaay.
Ñàkk.
Waaw, ñaan trois ñu naan noonu sama nijaay wala ñoo bokk sëriñ, bokk ma kenn sëriñ.
Ku ñu seeti rek danaan ñàkk mooy loolu.
Waaw, day ñaan trois ñëw ne sama nijaay wala sama tonto wala mu ne non, sama maara bi ma bokk ak moom neen du ma bëre ak moom. Yooyu man gëwuma yooyu, waaye loolu tax ma jël kii.
Moo tax nga jël kii.
Waaw, moom nag maa ngi koy dégg mu naan xaru Tabaski yooyu.
Waaw, dama dégg loolu ñu ne xaru Tabaski moo tax nga jël ko, ñii ne xaalis moo tax nga jël ko, moo tax nga dugg si Jackson, wala Jackson dafa prouvé moo tax nga jël ko. Yow muy ndey mbiligi la moo tax nga jël Jackson?
Waaw, xam nga nit du soxor, wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara, parce que ñun ñëpp ay nit lañ rek, te ñun ñëpp li ñu nekk day jeex, parce que ku gisoon ñu fi nekkoon ëppoon ñu doole, gënoon ñoo kii, tey ñu ngi bar sàq, Yàlla na Yàlla yërëm. Kon nañ ko rafetal bu mu fi jógee mu gën a rafet. Jackson du ma ko minimiser, Yàlla xam ne champion la, parce que toog na 6 ans daanuwut, waaye nit da nga koy nangul champion la, parce que ba demee ba war a bëre moom, nee naa gars yi képp ku war a bëre ñàkk bi ba sa combat ak moom taxaw, champion nga. Waaye cin bokkul safin, bu nekkee champion, man super champion la, waaw.
Super ndaanaan nga.
Super ndaanaan, waaw. Ma toog na xam nga làmb demee noo xam si boo jëlee boo jëlu combat booy bu ñu bëree dañ naan bëre naa bëre woo, te aussi man dama bëgg làmb, Yàlla xam na loolu. Mënu Ma toog parce que li tab nii ma la wax nii, sama open press le 21 décembre la.
ma toog benn année def année balance. Le 21 décembre.
Ku ñëw di nga xam ne carrément ñàkk.
Mooy mercredi bii di ñëw.
Bii di ñëw si kàttan suñu borom, bu suba bu dellusee, ku ñëw di nga xam ne ñàkk jeen na fees stade, te ñàkk jeen daa bëgg a yéeg. Lii nag defar toogaay rek moo tax a jug, du xaalis, du xarum tëbës dara. Waaye nag wax dëgg Yàlla, soutien de famille la tey. Kon bu ñëwee loolu sant Yàlla, parce que suma kër maa ngi sant Yàlla si ak samay nit la moo def maa ngi koy def, te loolu mooy wareef ci man. Kon su ma jëlee combat bu nekkoon loolu dëgg sax, ma jël combat bi jox ko suma waa kër, bañ am lu ma préparé yow ñu rendi ma, waaye damay dem rayante, damay dem jixaati, parce que sama famille jaral nañ ma sama bakkan. Kon loolu mu wax juumut de, waaye na mu ko waxee la juumee.
Na mu waxee moom lu la dugal si moom la juumee.
Waaw, parce que moom bu pour moom bu liggéey du pour moom kese, parce que bu nekkoon moom kese, bu kër gu mu dem lekk, kër gu mu dem naan, waaye famille moo tax muy liggéey. Kon bu fa waxee loolu xas na boobu, moo tax communication bi nañ koy rafetal. Moom li mu wax ci man génnut ci moom, parce que li mu am mënu koo lekk moom kese. Kon ay mbokkam ak boppam moo tax ñuy liggéey. Kon bu ñëwee ne ma ñàkk sa mbokk tax ngay liggéey, du ma ci mer, je suis fier.
Pour man loolu wax ju rafet la sax.
Waaw, wax ju rafet, waaye ni mu ko waxee.
Nu mu communiqué moo
xam moom daa desee mun xam nga moom gisoo mosoo gis mu wax wala yooyu.
Ah, mënu communication.
Non, waaye du dara loo xam ne dama koy xeeb ci moom, dama kontaan ci moom parce que mbër la. Waaye nag lii problème mooy na ko rafetal, xam ne man bu ma xeeb na ma, waaw, na ma nawloo, parce que Yàlla moo ñu boole sàkk, waa indi si dunya. Kon man bu ma ko xeebee wala mu bañ koo nawloo, tooñ naa suñu borom, parce que moo ñu boole sàkk. Waaye tey suba day jeex, ñu dund leneen ak leneen ak leneen. Kon nañ koy rafetal di xool li ñuy wax, parce que ñun ñu communiqué rek suñu supporter noonu lañ communiqué. Waaye man Yàlla dama dimbali ba samay supporter sama kër lañu nekk, maa ngi leen sant di leen gërëm, ñu ngi foofu toog di ma xaar. Ku ma si ne bàyyi da ngay bàyyi, parce que billaahi ñu ngi foofu. Kon nag nit ki looy génne di wax doomu aadama di la bàyyi xel rek, war nga ko mën a gën a rafet. Te aussi nag am na fan yi lu xew loo xam ci Mbuur la xewee. Wax dëgg Yàlla, ñun ay citoyen lañ, ay nit lañ, Sénégal lañ dëkk, ci biir dëkk bi lañ dëkk. Kon loolu rafetu luñ ko. Waaw, yaa am na nit ñi wax jamono yi am nit ñi ak xale yi ak mag ñi nañ amaat nu mu koy wax patience, parce que patience mooy lépp. Gëm ni carrément suñu borom lu mu la war a jox, mu gudd mu gàtt, da nga koy lekk. Jaru ngay nangu alal jàmm ka ki ngay nangu alal wala di ko dóor. Loolu soo ko reyee yow yaay dee. Man su ma la reyee man maay dee, parce que yaay man maay yow, te Yàlla moo ñu boole sàkk. Kon su ma la reyee man maay dee. Kon nañ ko gën a rafetaat, nekk ay nit, sóoraat ne li ñuy def ñooñ dañu waroon meññ ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, parce que àdduna bi jeexagul. Nañu gën a góorgóorlu, gën a muñ, dóori waar, xam ni dóori waar mooy maye. Même boo si amul sax, ku la gis mun na jaare leneen def la, parce que xam ni kii gëm na moom am taxaw. Loolu nag ñu ngi koy ñaawlu, di ñaanal ñi si ñàkk seen bakkan, Yàlla xaral leen àjjana, di masaw seen mbokk yi, di masaw Mbuur gépp, di masaw ak àdduna yëpp, parce que ñëpp ko gis te kenn rafetlu ko. Yàlla na Yàlla def jàmm, waaw.
Ñàkk nga jël Jackson, xale bu mel ni Jackson, mbëri di jël avance di dem États-Unis, di dem France, yow nga ñëw fii, man bëgguma tudd bërëb bi, yow nga ñëw ruqu bi, ñëw di fi rey sa bopp, di entraîner métti.
Lu waral loolu? Ban secret nga gis fii?
Waaw, dama gëm ni li ma jëm nii, parce que am na mbër bu mag danaan dem tukki, waaye combat yi mu jëm nii fii la toog am forme bu rafet. Kon fii lépp ngi fi. Li problème bi mooy loolu, yaay jël sa matuwaay. Ku ci nekk fee, ku ci ñoo leen gën a tëdd dërkiis. Waaye lii tax nit ñi dem tukki muy récupération, te man ñoom xam ne ñàkkuma fay. Man sama heure tëdd bu jotee, ku nekk sama néeg dama wax waaw, damay toog sax dee leen mbalak daan des fois ni ngeen may jàpp jàpp bu ma demee stade digg géew di bëre, da ngeen may wax moytul, bu ñëwee danaa ñàkk moytul, di leen mbalak ci loolu. Kon am loo xam yaa koy jël sa motuwaay, jël sa seen vie. Gis nga combat bi ma jëm ni pour loolu moo tax ma dama ci def xaalis bu bëri ci wàllu récupération, ci wàllu lekk, ci wàllu fu may la may entraînement, ci wàllu lu bëree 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 bëri, ndax jaral gi ma jaral. Dama gëm ni fi ma toog nii mun na ma may lépp, parce que ki ma nekkal, ñaar ñi ñett ñi ma nekkal, mooy ki nekk écurie ba muy Rone ak Aline Fall. Ki ma nekkal fii wóor na wóor goo xam am na fulla fulla joo xam si ku nekk ak moom, nga nekk Europe, nga nekk fii ci yem. Parce que defe naa bëri bi mooy deuxième combat mooy bëri wala troisième combat mooy bëri mbëri yi tukki. Laay Pythagore mooy bëri mu Espagne la dem ànd ak mbëri yu bëri dem.
Fan nga entraîné woowu?
Waaw, boobu maa ngi entraîné, waaw, sama koñ ak yooyu noonu, yeneen ak yeneen, xam nga.
Mais bii moom da nga ko jël au sérieux, moo da nga ko dugg secteur bi. Ruq moom du ma ko tudd, ndax ruq bi man yàgg naa fi romb, mosuma xam ne saala ngi.
Ruq bi def naa bi mooy 3 ans wala 2 ans ma fi nekk.
Ruq bii nii.
Waaw, la mu saf ko ma ci xam. Def naa liñ naan fa nga faree doom delloo fa sa loxo, te ku ma xool tey te Yàlla nañu Yàlla suturaal ba ñu egg ca làmb ja, dañ ñëpp nañ xam dañ ne ñàkk tukki na wala tukki, yooyu amul sens.
Daa mel da nga jeexaat de.
Waaw, parce que damaa bëgg xeex bëre, nee naa 10 minutes yooyu juguma ci.
Man xeex xeex bëri boobu noonu, dama gis nga bëri kéwal daaw le 12 décembre, ñàkk ñëpp, kéwal sonn, ñàkk du sonn, kéwal sonn, ñàkk du sonn. Lan la, luy sa problème?
Waaw, mooy lii rek, nee naa man àllel laa. Tey ba mu gisee benn chaque jour mun naa augmenter di yokku muscle bu rafet ci sans graisse. Mun naa am muscle bu rafet, mun naa am doole, te du ma maanaam du ma pataa, parce que léegi ñi may nekkal endurance physique bu doy waar, lu ànd ak force ba pare. Xam nga lépp solo mooy résistance mi ngi fi. Mun naa résister lu bëri, mun naa dem 35 minutes. Te man Yàlla dama dimbali, dama jaar ASFA, jaar école police, jaar école fédérale Lamine Diack, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Man Iba Mar Diop bii dama fa daan daw, Yoof dama doon daw, Waxaam dama fa daan daw, Géejuwaay, Sapeur Géejuwaay dama ànd ak ñoom di koros. 20 kilomètres laa daw, premier laa jël wala deuxième. Kon tey yii nii su ma demee ba jël graisse sax day jaaxal nit ñi. Mun naa jël graisse léegi-léegi, moo war a bëri dimanche bi graisse bi wàññeeku, parce que am naa cardio bi te am naa gëm-gëm bi. Kon nag Yàlla baax na daal, buñ ci yóbbee, buñ simee ko mu simee ko, nañ xam ne kii liggéey na. Te buñ dalantee ñëpp nañ xam ne, te buñ dalantee mu war a daan, dinaa ko téye. Li ma ko wax, li ma wax amateurs yi ak supporters yi, dëggal naa ko. Dañuy bëri de.
Ñaata minute?
Dañuy bëri. Man moo sañoon 10 minutes, waaye moom xam naa ne ni ma gisee te mu daw jël ba bëre.
Yow dama gis nga bëri laay Pythagore direwul prix dipp la, nga bëri kéwal, ngeen waxante wax ju metti, nga yóbbu ko à l'usure ba viré ko mu jeex, nga doog ko daan. Yàgg yàgg Jackson da ngeen di gaaw wala da nga koy yóbbu à l'usure tamit?
Xam nga soo gisee may wax lii mooy man dama teel a bëre. Nee na moom mi woon waalo waalo lépp fa jële xam ni, waaye ñun yooyu garaawul. Waaye damay wax ne waaw, xam nga tey ku bëre 2011 ba 2022, maanaam 11 ans. Waaye fi ñu xëccee mooy teel bëre gi may bëre, moo tax ñoom ñëpp esprit bi nekk ci ñoom mooy ñàkk màgget la. Yàlla xam na ni billaahi su ma tegoon sama quarante maag Jackson, ñëpp xam ni moom mag kiwél. Loolu la wax, maa teg suñ quarante noonu demee, xam naa li ma magee. Waaw bu waaw.
Noonu mag bañ tegee seen carte d'identité.
Yàlla xam na ni 2011 bi may bëre, def naa 17 ans la am wala 18 ans. Léegi calculer 18 ans ba si ma li ma la calculer. Xam nga am na yoo xam ne waxu dof la, boo ko wax ni ki yow da ngay riir, waaye garaawul. Li si ëpp solo rek mooy su ma ñëwee dinañ xam kuy mag aussi. Nee naa làmb yooyu bu nekkee benn ndam fay am, soobee Yàlla si kàttan suñu borom, bu soobee Yàlla maa koy am.
Foo teg loolu?
Ci gëm-gëm, ci doole, ci préparation, ci ñaanu waajur, ci ñaanu ñëma dëkkal. Xam nga làmb dafa am lu mu baaxoo, dafa bëri. Li ëpp solo mooy nit ñi lay topp moomoo leen, daa am loolu leen wan rek, wala nga nekk ak ñoom wan leen dëgg jooy ak fu la ji. Waaw, comme nga.
Moom Lac de Guiers moo koy entraîné ak ay ñoom waa Guédiawaye yëpp ñoo topp si ginnaawam di entraîné Jackson, te moog Lac de Guiers dañuy entraîné lu métti si dindi. Yow loolu tiitalu la?
Non, du ma tiital. Chaque jour ma wax baat boobu. Nee naa la mbër yi mag yi nekk ci écurie yëpp, Balla Gaye ñu ngi koy def, ay ñoom ba ñëpp ngi koy def. Loolu mooy wareefu mbër bu mag bu nekk ci écurie. Mbër bu nekk xale, parce que xale yi tey bu xeex di am ñoom ñooy xeex, suñu sànni gaala ñoo koy jël, risque bi am ñooy risqué, te saa bu ñu amee combat tur la fañ toll.
Kon ñooñu li leen delloo njukkal mooy di leen taxaw. Muy Lac de Guiers ak mbër yu mag yëpp, maa ngi gis ñu koy def. Loolu lu am solo la. Man nag moo tax may wax noonu, Jackson kon dafa topp ay ñoom Lac de Guiers ñu koy jàppal parce que bokkuñu giri. Dañ ko dëkk, nee na waajur moo ko dénk, Yàlla na waajur boobu Yàlla xare ko àjjana.
Lac de Guiers mooy kosam quoi.
Voilà, man nag awma ku dul Alioune Fall ak ñi ma nekkal. Ñooñu mooy sama coach, parce que comme ni nga ko wax, sama yaay bi muy génn àdduna daf ma dénk Alioune Fall. Su ma doon réunion sama kër wala ñuy waxtaan, ñi ma dégg xam ne ko Alioune Fall moo ñëw waxal ma, du ma wax, damay noppi. Lépp moo ma koy defal, wax dëgg Yàlla. Kon dénkaan dafa fort. Kon Yàlla nañu Yàlla suturaal, ñu wér wér la ba egg ca Yàlla may man ndam lu sedd gi bu soobee Yàlla. Waaye loolu mooy wareef.
Ma ne loo koy yóbbante moom Jackson moom mu lay seetaan?
Waaw, yóbbante bi moom bëreetul, parce que li tax mooy fu jëf toll moom defe naa wax watu fa bët, te boobu ba léegi ñu ngi wax, ñu ngi def. Lépp solo rek mooy si kàttan si bon nu dëggal li mu wax. Bëgguma nag bëri moom une minute, xam naa day jébal si.
Bu dëggalee lu mu wax.
Bu dëggalee li mu wax, du ma ko gaawal, li ma koy téye 10 minutes laa ko yóbbu.
Moom nee na boo fi nekkee dëggal sa bopp, yow da lay dóor nga daan kon nu mu la fi ñeneen.
Non, maa ngi moom bokkuñu, yamuñu. Nee naa la moom Njabar Jaañ mi nekk Sees, Njabar Jaañ mi nekk Caaroy fa lay jàngee. Man ñàkk jariñ université Cheikh Anta Diop laa jàngee. Wàllu école rek ñu boole, turu école rek ñu boole, waaye du classe du dara. Da ngay dégg nag école, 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 école bi rek ñu boole, waaye du classe, du xeeb ko.
Boo xoolee sa benn école bi gën a jàngee.
Déedéet, bokkuñu, parce que les calculer différence bi ña ma bëreel ceer mi xam na li ma boo tegoon tey ñàkk jariñ 12, 20, 21 combat, da nga xam ne ñàkk jariñ.
Yow bëriloo ku dul ay ndaaraan lañ nga bëreel.
Te amul benn maga ci nekk.
Ay ndaaraan lañ nga bëreel.
Te xool benn maga ci nekk, ñaar nit a ma may sens.
Yaa ngi fàtte journée ba ngay bu bëree bu woo fit.
Te gis nga.
Maam Balla moo ko bëre ak Feu Rouge.
Trompeur kat yi.
Waaw. Deux trompeur moo bëre grand combat.
DJ booy xaaf ñoo fa bëri. Kon du ma fàtte, man sama su combat yi ma bëri yëpp sama bopp laa ko def. Mun naa la bu si nekk ak ku ko bëri. Man maa ngi bëre nees booy keere jibilem bi sama premier combat ren. Aldiwaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi muy bëree ak xaadim stade Ndiaye ci laa bëri sama deuxième combat. Kon man sama affiche bopp bi la nekk. Mooy li ma la wax rek pour ma ñëwaat ci làmb ji. Ku am 21 combat ak ku am 14 combat, 4 défaites, 10 victoires, ak koo xam ne am na ay 16 victoires, bokkuloo ak moom. Kon nag làmb moo xaw a doy waar. Boo si man ma bëgg bëree su ma waa koñ natt la si man, dama ko bëgg, du dara. Waaye man tey su ma nekkuloon nit koo xam day yëngu si sport, ku ñu déggu day jaaxal ñi ma nekkal, parce que sama enfant su ma foo yëpp xeex la, bëre, parier, du leneen nag, amul leneen, sama lépp noonu laa ko defee. Kon tey bu ma demee ba toll fii, mënuma toog di xaar loo xam te da ay xale yi dañoo topp sama ginnaaw ñëwet, ñu bokk ak man benn gox, ñuy bëgg làmb ngir man. Kon lii sama wareef mooy indi loo xam ci ñoom seen mbokk dañuy am courage pour dénkaan ko, ñoom dañuy am courage pour toll fi ñu nekkoon, waaw.
Léegi boo amoon loo yóbbante Jackson, lan lay doon?
Waaw, promoteur bi moom li ma saa su ne rek maa ngi koy tooñ démb naa ko bëri na promoteur yoo xam si tëggal nañ, waaye li ma la yebee yebee ma kenn, lu ma neex laa lay wax. Mu ni ma Jackson noonu la mel si man, man ko ni nga mel moo tax Jackson noonu la war a mel ci yow. Général ma ne ko noonu, ñoom ñëpp noonu la ñu war a mel ci yow, parce que ñu bokk teen ñooy lax sooy gooj. Parce que waaw, journaliste mënut a dem sans mbër, mbër mënut a dem sans journal, amateur mënut a dem sans mbër, mbër mënut a dem sans amateur. Kon nag ak CNG bi ak promoteur bi, kon da nga koy dundee dund bu rafet. Man wóor na Yàlla laa bépp site bu ma soxla wala bépp nit bu ma soxla, disponible naa pour waxtaanee wala dafa loolu la, parce que tey fu ma toll nii génnoon nañ si. Waaye Baba Diaw bu mu ragal fi mu jëm, parce que 25 décembre dafa doon, maa ngi koy dégg barke ñu ko wax si benn signature, 1er janvier ak 25 décembre dafa doon loo xam ci date bu rëy la, bu mag la. Kon tey moom balaa 1er janvier, def naa 25 décembre moo fi am journée boo xam ci at ñëpp dañ koy xaar, parce que 10 grands combats la. Kon bu mu ci ragal dara, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm mu réussir. Aussi ñi mu tuddee drapeau yi ñu gën koo jàppale, parce que nga nekk ak mbooloo ñu tànn la si loolu lu rëy la. Muy waa Médina boobu nañ jug jàppale Baba Diaw. Man maa ngi ko xamee Médina, kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Drapeau ngeen jaañ laay bëre. Loolu di histoire, ma yàgg ci làmb loolu. Tey war a tàkk ci bis bi, te ngeen jaañ moom tamit moo bekkaayam dañuy taal mbër te dañoo yàgg ci làmb.
Ku jël drapeau am da ngay tàq.
Non, li ma la wax nii damay tàkk de, parce que dama koy jël ci kàttanu borom. Moo tax Yàlla na ko Yàlla dafa jàmm, mu délégation ñëw, Yàlla may ñi fay ñëw ñëpp wér, àdduna bi jàmm am fi. Jackson ak ay mbokkam ànd ñëw, ma daan ko jël bu rëy bu am benn wente bu soobee Yàlla, insha Allahu rabbi.
Looy sponsor yi lay seetaan pour ñëw jàppale Baba Diaw si combat bi, ndax Baba Diaw dafa tëgg lu kenn tëggul, dem yóbbu ko si bis boo xamante ne bis boobu histoire la pour Sénégal, ndax làmb muy mag rek moo si musa am ñaq di ko bëre. Kon tey Baba Diaw bu tëggee loolu nekk xale, tey looy wax Sénégal yëpp ak sponsor yi lay seetaan yëpp, loo leen di wax?
Waaw, nañ ko jiite si Casamance bi, parce que waaw, ndox mënut a manqué si nit, ndox bu manqué si nit, nit ki dee faat fa Yàlla. Kon ñii première nañ ñëw ak yëpp, waaw, ak bépp sponsor bu nekk ci fii si àdduna sax laay wax, Parce que sponsor yi mun na nekk ba Europe, diaspora bi ñëw jàpp ci. Kon na ñëw, na sponsor yi ñëw jàppale Baba Diaw. Aussi tamit ku bëgg lal, yaakaar naa loolu lay liggéey, ministre la. Ku bëgg lal war na mën a ñëw ci moom, mu gën cee kii tamit, xam nga. Waaw, parce que gis naa li mu def te gis naa saa su ne soxnaam soosu da koy tagg rek. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, Kandji tamit maa ngi koy nuyu à passage.
Kandji production nag nga xam.
Waaw, parce que waaw, nit ku baax la daal, parce que am na loo xam ne dund nañ ko.
Borom TRR.
Billaahi wallaahi, ñoom Gora Ndoye, président Gora Ndoye tamit.
Moom xanaa fépp la jaar ak doomu aadama yi, Kandji.
Non, àdduna gis nga li ñu nekk nii, da ngay wax ak nit moom sax dugg si yenn détail, mun la lii sa yëfu bopp la. Kon kooku nit la. Ak yeneen promoteurs yi ñu sikkal jàmm yëpp, ah, bëri nañ, waaye moom nag moom daa am nu mu demee. Waaw, Pocho moom xam na nu mu demee moom it, doomu ndey yaay Sidi Diop ak ñoom. Xam na convoi bi, maa ngi leen di xaar Pocho po. Waaw.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.